Ci affaire prix yi moom, mooy ñoom taxes yi moom, bi ñu ñëwee dafa gën a yokk moom. Loolu moom ñëpp ko remarqué, dafa gën a yokk. Te léegi ñoom, tant que taxes yi ñu ngi yokk.
Dina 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 gën a yokk na.
Waaw, tant que taxes yi ñu ngi yokk, ñii duñ mën a wàññi. Ñenn ñi daa ngi dégg jomaay naan ñi nëbb suukar bi. Yàlla xam na ne am na boutique yoo xam ne dañoo jëndatul suukar sax bay nëbb. Ñu bari dañoo foog ne yenn boutique yi dañoo nëbb.
Mais ngeen loolu am na nag.
Waa, xaaral, am na, mais dama ne la ñenn ñi dañoo jëndatul parce que bénéfice biñ ciy am jaralu leen ko, te buñ la jàppee indil la problème. Man xam naa benn boutique Aarona bu la détail waxee lu muy dina la man day wañ, dama naa ma booy man suukar moom jaayatuma ko parce que mënumaa jaay di perte. Kon xam nga am na ñoo xam ne dañuy nëbbu, certes mën nañu nëbbu di jaay ndànk-ndànk, mais am na ñoo xam ne dañ koo amatul parce que mënuñu koo jënd, transporter ko, ñëw di ko jaay. Am na ñoom mënuñoo jaay par saako. Te gis nga ñoom seen wàññi suukar bi, jaaykatu saako yi la arrangé. Wala ñiy jënd comme ça genre yi nga xam ne tubaarkàlla seen situation baax na, nga mën a dem jënd benn saako suukar teg sa kër. Wala dem bu dee jëndeel butéel diwlin, yow lañ wàññil. Mais Omar Ndiaye ak man mi nga xam ne ay kilo la ñuy jënd, ñun wàññiluñ ñu. Seen wàññi bi ñun jegewuñu, parce que boo dee butéelu diwlin bi, lan lañ ci wàññi woon ñoom? Xaw ma 100 francs, xaw ma 100. Koo ko wàññil, mais ki koy jënd en gros la. Mais bu dee Omar Ndiaye mi ngi dem jël ko di jënd par walaat, mais walaat bi dërëm nga ko wàññil. Waaye dërëm boobu pour lan? Tàngal
Te dërëm boobu existé wul. Waaw kay, dërëm
boobu boutique bi tàngal la ko jox. Kon Fatima, nañ waxante dëgg. Nguur gi ñoo war a wax askan bi dëgg. Jéem a teg ay mécanismes yoo xam ne pouvoir d'achat bi dina jóg, même bu dund bi seeree, mais nit ñi nañ am luñ ko jëndee quand même.
D'accord, très bien. Alors est-ce que dindi taxe yi, comme li Abdou Nguer wax, est-ce que dindi taxe yi ça fera dina Waaw, non, mais wax nga rappelé nga ko kon, d'accord, kon rappelé nga ko, mais est-ce que loolu tey jii dina mën a tax tey jii ñu ni ab mbir yi dina xaw a am fu mu wàññee ko?
Non, Sonko ko wax.
Parce que wax nga ko léegi Nguer, nee nga su fekkente ne loolu dañ ko def également, kay jënd en gros wala kay jaay en gros lañ ko defal, mais du ki nga xamante ne détaillant bi lay jënd par dërëm la siy dindeeku, te dërëm boobu soo demee ci bitig bi sax ay tàngal la la koy jox ak yu matadi yoo xamante ne du la feeñ fenn. Donc su fekkente ne taxe yooyu dindi nañ ko, est-ce que dina permettre l'État du Sénégal am feneen fu mu fàtt? Te tamit bu ñu fàttee, Omar, dafa am secteur yu bari yoo xam ne dafa am problème, muy santé, muy collectivité territoriale yi, muy justice. Yaa ngi dégg, fépp am problème, ba ci ñi nga xamante ne mooy njàngale mi, mooy enseignement supérieur. Alors aujourd'hui, est-ce que dindi taxe yi rek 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 solution la pour parer à la vie chère?
Non, c'est que dindi taxe yooyu ngay wax dafa mënul a nekk, parce que état bu nekk da ngay xool ni muy doxee. 2025 lañ nekk, on a un budget de 6 000 milliards. Xam nga budget ay prévision la. Maanaam yaakaar nañ ni recette yi ñuy am ren dina toll ci 6 000 milliards. Léegi état bi actuellement, boo xoolee, état bi dafa bëgg a DGID, yaa ngi koy gis, am na yenn journaux yu ko titré, parce que ils espèrent que DGID dina leen indil benn 3000 milliards. Douane année bi passée moo 2023 moo ngi indi woon ay 1400 milliards. 2024 douane indi na 1600 milliards. Donc peut-être que douane, ils espèrent que au moins dina leen indil benn 2000 milliards, wala sax bu mënee indi 3000 milliards. Donc actuellement état bi, boo xoolee bépp niche boo xam ne état bi yaakaar na fa impôt, moo ngi ko fay wër. Kon donc état bi, bu ñu sax xalaat ni état dina wàññi impôt, parce que instant yi ci impôt bi la ñu yaakaar.
Te trop de impôt.
Waa, ça tue, parce que instant bii nii moom, wax dëgg Yàlla, foog ñu comprendre la situation. Situation bi mooy lan? On a
Et pourtant man nag démb damaa gis lu bizarre, mooy vente aux enchères si yi nga xamante ne état tegoon na ci, buur teg na ci loxoom.
Waaw, mais loolu la état da koy def.
Waa ay machine, ay téléphone, ay oto.
Waaw, état da koy def chaque année, waaw.
Xaalis boobu fu muy dugg?
Ah, mais si keesu état bi la jëm.
Ok.
Mais actuellement moom wàññim impôt moom, douane ak DGID ñoom actuellement état bi si ñoom la yaakaar. État bi si ñoom la yaakaar. Yow xoolal douane, depuis ba fi gars yi toogee ba léegi, ñu ay amende yu muy teg. Coris Bank bii moo ngi suuf, déggoo woon fi ñu ko fi tuddal 700 milliards, dañ mujj bàyyi mu sedd. Parce que Coris Bank loolu BCEAO moo dul nangu Coris Bank di daanu. Coris Bank bu génnee 700 milliards moom mooy day daanu. Te Coris Bank bu daanoo, système gars yi dañuy ragal effet domino, mooy maanaam day dérégler en fait le secteur bancaire. Moo tax gars yi xam ni loolu dafa tàng. Moo tax ñu bàyyi mu sedd.
Ñëpp bàyyi après yóbbu Xaadim ba kaso.
Waaw kay, loolu moom mënul nekk, moo tax ñu bàyyi mu sedd. Mais actuellement état bi si ñaari levier yooyu la yaakaar, muy Direction générale des impôts et domaines.
Yaa ngi dégg même taxe sur le foncier ak douane.
Ak douane.
Moo tax douane, gis nga taxe yi kii, amende yu metti yu muy teg gaay.
Taxe yi.
Kon actuellement, pour nga wàññi dund bi fii Sénégal, leen rek moom moo mën a nekk, mooy production agricole bi ci wàllum agriculture. Madouba Diagne moom mooy ministre de l'agriculture. Dem maa ngi naan waa Serigne
Ren moom échec na.
Mais gars yi dañ ko mere.
Gueye
Ren bi moom échec na moom.
Waaw, mooy actuellement levier yooyu rek nga mën a yaakaar. Kon donc ça veut dire que li nga xam ne nii moom mooy nawet bi, période nawet moom bu ñëwee, luñ ci mënul profiter pour liggéey ko, déwén rek la ñuy xaar. À part ça, peut-être mooy yi nga xam ne nii culture hors saison am na, mooy comme maraîchage bi ñuy def ak yooyu. Mais en tout cas, ce sont les deux leviers là. Mais wàññi taxe, wàññi impôt, loolu moom xalaatuma ko, parce que actuellement yow dégg nga président de la République lu mu wax par rapport ak les marges budgétaires sont faibles, affaire yooyu quoi. Kon donc ils n'ont pas le choix. Boo xoolee tey rek, dans la plupart des journaux, da nga gis ni DGID ñoo ngi naan ko ay 3000 milliards pour mu fexe lijjanti, xool nan lay amee ba 3000 milliards pour dugal ko ci keesu état yi. Kon daal actuellement man wàññi dund bi moom actuellement gëmuma ko quoi.
D'accord, très bien. Abdou Nguer, ndaxte dindi taxe yeeg yooyu moom mooy tax peut-être dund bi wàññeeku. Yow proposé nga loolu quand même.
Ah, am Sonko ko proposé woon de bi muy nekk ci opposition bi. Léegi te proposition bi moom ñëpp ci d'accord, ñëpp ci ànd. Jàpp ne Macky Sall daa bañ réew mi, bëggul réew mi. Léegi moom mi bëgg réew mi bu egsee kay, kon lan lañ maanaam douane problème, maanaam nañu xool pour dund bi. Bi nga xam ne dañ koy soxla muy jóge bitim réew di ñëw, te xaaj bi fa lay jóge. Ñu fexe douane teggi ci, maanaam teggi ci loxoom. Yeneen produit yi nga xam ne nag borom xaalis yi koy jënd, yi nga xam ne si ñu riche yi rek ñoom ñoo cee mën a jote, wala sa classe gi ñoo cee jote, ñu ñoom mën nañ ko yokk. Waaye yi nga xam ne man sama classe gi nga xam ne ñun ñoo cee mën a dem jote, ñu wàññil ñu ko.
Ah, waaye yéen a nga mën a Ah.
Am déet Omar, loolu moo gën a gaaw. Li nga xam ne am na yoo xam ne sa waay affaire technique la rek. Yore réew technique la, xel ak di gëstu, di laaj experts yi di la expliquer. Mais mënoo ñëw di tañax tañaxi, ah, jël ay tokaar, ay mercenaires, ay saagakat rek yóbbu leen ci kaw ñu toog, amuñu benn xalaat, amuñu benn xam-xam, xamuñu dara ci réew mi. Yow ma ko jiite tamit kasaalika. Léegi kon réew moom nu muy doxee? Réew ay expert a koy doxal. Secteur boo jël am na expert yu fa nekk, xam ko, xam domaine ba fa nekk. Mais ñooñu ngay jël, mais doo dem jël say partenaire, say bande de copains, say xarit, ah, sa ñi nga daan àndal di jotaay rek nga ne xaaral yow ñëw leen ñu bokk liggéey. Non, non, damay dégg ñu naan képp ku gagné da ngay gouverner ñi nga àndaloon, mais ñooñu bu ñu xamul dara nag. Bu ñu xamul dara da ngay ànd ak ñoom.
Gagner ensemble, gouverner ensemble.
Waaw, loolu.
Mais ana ay Cheikh Tidiane Gadio ku ko fi indi woon du Ablaye Wade? Fu mu nekkoon du États-Unis xaw ma ban dëkk la nekkoon di kii, parce que borom xam-xam la. En fait Pastef.
Mais amoon na fa problème ah.
Oui, ma mais en fait ñoom ni ñu commencé woon, idée bi ñu amoon bu ñu ko appliqué woon. Mais ay dàmboo ji ñoo leen sonal de. Parce que taxaw naan woy di nettali ay Sonko nu mu def ak yooyu lépp, bëgg ñu nommer la.
Ñu nommer la rek.
Mais quand même yow xam nga ni dàmbooj fi ñu ko yóbbu en tant que enseignant SOGIP B, c'est pas son profil. C'est ça en fait, ñun on n'a pas de vrais acteurs yoo xam ne nii ils peuvent apporter de la valeur ajoutée. Mais bu fekkoon ñoom lu ñu waxoon rek mooy tey ji appel à candidature, nga xool les meilleurs Sénégalais. Tubaab yi loolu rek lañ ñu rawee.
D'accord, très bien.
Xam nga comme ni fi mu daanele rek. Tey
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, dëkk bi développé.
Loolu lañ waxante woon, loolu lañ waxante woon nit ñi. Borom xam-xam yaa ngi ci dëkk bi toog xam lu ñoom ñu xamul, mais nanguwuñ leen jël parce que lan yaa ngi yor sa benn association malfaiteur bu ne ci réseaux sociaux yi. Ñoom li leen neex mooy wax yaa waxoon pro ku baax la, yow war nañ laa jox, yow yaa waxoon pro baaxul, pro xamul dara, kenn du la jox. Léegi après ci loolu nañ nar a gouverner réew mi chaque jour. Ba Jomaay toogee ba léegi réew mi day gën a reculer, di gën a deltu ginnaaw. Ba mu toogee ba tey laa la wax nag.
D'accord.
Guerre jégal ma de, dañ xool ci SOMISEN rek, Société des mines du Sénégal.
Jour bu jot
Tu as pris un stagiaire, un greffier stagiaire, ne ko léegi développé ma secteur boobu muy ngañ.
Jeex na tàkk. Mais même fii rek ngay gis Fadilou Keita fi mu nekk.
Waaw, CDC.
Da ngay xool CDC. CDC bi ñu ko jox rek ngay xool. Port nga wax, nga jël lu toll ne port. Amul koo koy dénk. Bu la neexee koo koy dénk ku dul Rëg-Rëg Bodian, Waly Diouf Bodiang, koo xam ne. Non, sa waay noonu nañ waxante dëgg. Port Waly Diouf Bodiang attanul sax benn direction bu ndaw ci biir port. Waly Diouf attanu ko. Ñii 1 plus 1 égale 2 lañ xam. Ñoom yërmande zéro. Impôt bi nangam, juuti bi xam juuti.
Waaw, mooy jub bi.
Non, loolu du jub, du jubal, du jubal.
1 plus 1 égale 2.
Gis nga benn kilifa bu
Xaaral, xaaral, may ma rek Omar, xaaral, dama ne la.
Ah, doo bàyyi dagg gi.
Non, xaaral, réew dafa am nuñ koy yore.
Munoo yow fekk benn réew boo xam ne yow juddu nga fa, mag yu teg dil teg xel ba am teraanga joo xam ne yow ñi yam ci seen salaire normal di ko liggéey normal, mooy comme les enseignants. Ñi nga tollool niveau, ñoom benn kër sax bala ñu ko am dañoo dem ba retraité, prêt bi doo ko mat. Yow salaamaaleykum nga def 44 ans, am nga fi teraanga yi 500 millions patrimoine. Ci lan moo la ko may? Ay chantage mooy seen kii bi noonu rek, syndicat bi, ay teg xel, dugal fi, génnal fii, ya ci suuf nag Yàllaa ko xam, waaye dara dara ci wóoru. Nga dajale fi teraangay ñaata? 500 millions. Demal fëgg enseignant bi ëpp niveau ci enseignement bi, nga xool compte am, xool ay bien, xaajuta mat loolu. Léegi yow nga ñëw ba defaru ba toog, ka ca des nag moom nëbb na sax alalam far. Moom da koo far nëbb ndax bëggul ko ko xam. Nga ñëw ne leen léegi nag jub, jubal, jubbanti. Waaw si, parce que yow defaru nga ba baax. Léegi nga ne yéen kenn dootu fi defaru. Buñ amee ful la, xam nga lan lañ lay wax? Jubuñu, jubaluñu, jubbante wuñu, dañuy defaru comme ni nga defaroo.
D'accord.
Loolu du jub, jubal, jubbanti.
Looloo tax nag ñun tamit dinañ duñu jóg ci du am problème nag, Abdou Nguer.
Jeex na, parce que ñoo waroon a tànn ñi ñuy jiital.
Gis nga rupture, charité bien ordonnée commence par.
Mais c'est pas une raison aussi, hein.
Xam nga rupture Xam nga, xaaral, xam nga rupture ci lan la mën a am?
Omar, c'est pas une raison.
Nga ñëw fekk dëkk bi nekk république, nga ñëw def ko république islamique. Loolu rupture la, parce que pour attewu ci l'islam soxlawul réformer. Ak kaamil moom du àdduna du neex ba ñu réformer ko. Atte Yàlla yi àdduna du neex ba kenn di ko xoolaat ak di ko wenga wengal ak réformer. Donte jamono yu ñëw day ànd, dafay fekk suñ borom moom, suñ borom lépp la programmé ci atteem.
D'accord, très bien.
Léegi nag loolu boo ñëwee nga ne ah, comme réew mi dañ doon dund ci laïcité, léegi dama koy def république islamique, rupture lay doon total. Loolu mooy rupture. Mais bu fekk, xaaral, xaaral, xaaral ma daaneel. Bu fekkente ne nag république lañ nekk nii, laïcité la, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Sa waay, loolu daa am ay système yu koy doxal.
Laïque, pays laïque.
Pays laïque daa am ay système yu koy doxal. Système yooyu di koy doxal nag mun àndut ak rupture bi nga bëgg ni nii ñu koy waxee nii. Ay dañuy def lii rupture si lii, appel à fan la appel à la candidature mujj, appel à la esclave moderne la mujje. Ah, nañ waxante dëgg, foofu lañ def appel à la candidature.
D'accord, très bien. Di rappeler rek ne gars yi ñi ngi maye Abdou Nguer ak Omar mi tuddee wuñ ko maye, mais dina gaaw lool te am na yeneen point yu ñu ubbi, quatre points defe naa la ñu ubbi fii nii Ndakaaru, nga mën faa dem, du bureau des passeports rek.